Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokk yi, kon nu dellusi ci xadiisu ñeenteel. Xadis bii nag mooy tëj bunt bi ñu nekk di baabu fadlil bukaa min xashyatillah. Xadis bi moo ci mujj, nu jàll ci beneen bunt bu soobee Yàlla. Daa tàmbalee waxan Abi Umaama Suday bni Ajlaan Albahili radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laysa shay'un, déet dara, ahabba di gën a sopp, ilallaahi jëm ci Yàlla taala kawe na, min qatratayni ci ñaari toq, wa atharayni ak ñaari saawo. Qatratu dumu'in mooy toq ronkoñ, min xashyatillaahi ngir ragal Yàlla, wa qatratu damin ak toq deret, tuxraaq wow def na ko tuur, fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Wa amal atharaani ndaal ñaari saawo ya, fa atharun mooy saawo fi sabilillahi ci yoonu Yàlla taala kawe na, wa atharun ak saawo fi faridatin ci farata, min faraidillahi ci farata Yàlla yi taala kawe na. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Xadis bi kañu dàkkantele Abu Umaama mu tudd Suday ibn Ajlaan moo ko nettali. Yàlla ko Yàlla doole gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne xeeti toq yépp ñaari toq yi la ci Yàlla gën a bëgg. Mooy am na ñaari toq yoo xam ne ñoom la Yàlla gën a bëgg ci xeeti toq yépp. Am na it ñaari saawo, mooy jeexit rek, jeexitu ndëggu yoo xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci xeeti saawo yépp, ci xeeti jeexit yépp. Ñaari toq ya Yàlla gën a bëgg, benn ba mooy toq ronkoñ woo xam daa rot te ragal Yàlla tax mu génn, maanaam bët boo xam daa jooy ronkoñ tuuru te ak ragal Yàlla moo waral jooy googu. Ba ci des nag mooy toq deret woo xam ne daa tuuru ci yoonu Yàlla, maanaam nga doon jihaad ci jamono yi nga xam ne dañ daan jihaad ak yéefar yi di xare ba sa deret toq ci biir xare ba. Mu ne ñaari toq yi la Yàlla gën a bëgg ci mboolem xeeti toq yi. Bu dee ñaari saawo yi nag muy jeexitu ndëggu yi, benn saawo bu mooy nga soqi sa jéego saawo jëm ci xare ci yoonu Yàlla, saawo soosu la Yàlla gën a bëgg, mooy jeexitu ndëgg loola. Beneen saawo ba muy jeexitu ndëgg ba mooy nga soqi sa jéego jëm ci joox farata joo xam ne Yàllaa ko farataal, mel na ngay dox rek jëm ci jàkka ja di julli ji farata. Kon daal nee na yaari toq yi muy toq ronkoñ woo xam ne ragal Yàllaa tax mu génn, ak toq deret woo xam ne ca xare ba la génne ci yoonu Yàlla, la Yàlla gën a bëgg ci xeeti toq yi. Yaari saawo yi la Yàlla gën a bëgg ci xeeti saawo yépp, muy xeetu jeexit yépp, muy jeexit joo xam ne ci jeexitu ndëgg loo xam ne ca xare ba nga doon dox jëm ca, ak jeexitu ndëgg loo xam ne da nga doon dox di jëm ci joox farata Yàlla. La muy shahid ba lam jublu fii nag mooy qatratu dumuux min xashyatillah. Loolu rek mooy shahid bi fii, mooy toq ronko mu génn ngir ragal Yàlla, ndax bunt bi loolu la fiy jàngale, ngëneelal jooy ngir ragal Yàlla. Wa fil baabi nekk na ci bunt ba ahadisun ay ahadis kasir aji bari, minha bokk na ci yooyu xadiisul Irbaad ibn Saariya radiyallahu anhu qaala waxoon na ne waadana waaroon nañu rasulullahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan ak waar wajilat goo xam ne jàq na minha ngir moom alqulubu xol ya, wa zarafat te tuur minha ngir moom al uyuunu bët ya. Waqad sabaxa te jiitu woon na fii baabi nahyi ci buntub tere xanil bidaa yi walis bidaaya. Nee na bunt bi nag te muy bunt bi muy jàngale am na ay xadis yu bare bare bari yoo xam ne moom Mënoon na koo indi, da ko tënk rek muy baabu fadlil bukaa bi min xashyatillah. Bari na ay xadis. Mu ne sax bokk na ci yooyu xadisu Irbaad ibnu Saariya ba nga xam ne weesu woon na ca baabu nahyi anil bidaa. Irbaad daa nettal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo mos a waar waare wu tàng tàng woo xam ne tax na suñuy xol tiit, suñuy bët tàmbale sotti koy ronkoñ.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.